Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga def si seen bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare nag bul fàtte ay vidéo bi day tax ñoo xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, jël leen vidéo yi ngeen di ko partage di amee, am na ci solo trop. Maintenant nag maa ngi jéggalu ci vidéo yi ma gëj a def, ngir lan? Ngir damaa nekkoon ci activité yu ndaw moo taxoon yu xawoon a mënuma woon a def vidéo. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax, di wax ne ngeen wéy di abonné bu baax, jàpp ci seen bi, di déglu vidéo yi. Lu ngeen am lu ngeen di laaj tamit ngeen laaj ko, su ngeen amee lu ngeen commentaire ngeen commentaire ko. Chaque jour ñu ngi leen di suivre, bàyyi di leen bàyyi xel bu baax a baax. Maintenant tey damay ñëw ci li nga xam ne mooy gaaw a daanu. Gaaw a daanu, lu baree bari da koo sabab, waaye itam gaaw a daanu neexul kenn. Gaaw a daanu neexul kenn, képp képp kuy góor rek ba ci jigéen ñi sax neexul leen. Xam nga lan moo tax? Mooy lu neex du doy lañ wax, mais li nga xam ne dafa neex nga di ko santi sa yaram, soo sonoon du gaaw a jeex, du gaaw a jeex. Ñàkk gaaw a jeex googu nag moo lay waral ngay am, da ngay dem ba da nga ci am lu am solo, muy ci ko góor ki, muy ko jigéen ki. Gaaw a daanu nag dafa bari léegi lool ci jamono ji. Dama am problème mu gaaw a daanu, man daal damay gaaw a daanu rek, man damay gaaw a daanu rek. Waaye nag ci biir foofu dinaa ci indi benn waxtaan bu am solo, yee leen ci tuuti ci benn secret boo xam ne dana tax ngeen dànneeku xam ko bu baax a baax. Gis ngeen doomu aadama du moteur sax bu dee daw bu yàggee taxaw. Doomu aadama du weñ, du bant, bant sax day damm, du miir, miir sax day daanu, du dara lu dul doomu aadama la. Ñu bari dañuy bëgg ne dañuy waxtaan chaque jour ne dañuy bëgg ne ñoom dañuy bëgg a am plaisir, mais yow guddi gépp nga bëgg ko am plaisir, bu yàggee nga am problème. Moteur bu dee daw bu yàggee mu taxaw. Ba ca topp mooy dañ xam ne maanaam gaaw a yegg, sëy mu bari mi ñu bëgg di def chaque jour, sëy mu yàgg mi ñu bëgg def chaque jour, mun ànd ak feebar boobu jóg fii ci Sénégal. Ngir feebar boobu jóg fii ci suñu réew, il faut que ñu limiter xam ni ñuy ànd ak suñu soxna. Waaye da nga xool benn góor dina am ñaari jabar, am ñaari gel. Kii da koo bëgg ngir takk ko ñetteel xëy na, wala da koo bëgg ngir fowee yu bokkut ak kii ki nga xam da ko bëgg pour ñetteel, ak ñaar ñi nga xam ne moom tàmbali na di sëy ñoom ba tàmbale am ay doom. Yow da nga bëgg di dem fii, dem fii, dem fii, dem fii, dem fii, dem fii. Nga gis ne jeexantal yi muy am ëllëg sa yaram, da ngay gaaw a pertal, da ngay gaaw a màgget. Te sa ndaw ñëw na, am nga doole rek topp sa ndaw, te xamul ne traite. Xam nga tubaab dafa am lu mu wax lu am solo. Nee na benn, maa ngi ko doon xool ci benn livre bu mag, benn kii mu ne doomu aadama, maanaam xale góor go, diglu leen bu baax li ma leen di wax. Yow mi góor mi sëy, boo xasee ba sëy ba noppi ba daanu, man niw boobu di génn si yow, bu xasee ba génn dafa war a jug fi saase si tàng-tàng bi rek, takk ay dàllam, daw lu tollu 1 kilomètre doog a récupérer man niw boobu. Maanaam récupération man niw boobu doog a mën a ñëwaat ci ni mu ko perte woon. 1 kilomètre aller ak retour ci tàng-tàng bi la wax de. Kon xam nga ne lii génn si yow pour nga récupérer waat ko du yombul, ndaxte kenn du sëy ba noppi ëlbatiku daal di cessé rek jug daw dem ci guddi gi, dem daw 1 kilomètre. Il faut que nga récupérer, bàyyi ba xëy, mais même boo dee entraîné nga bàyyi ba xëy. Kon xam nga ne kon lu xas génn si yow sayex. Xoolal loolu. Yow nag, yow kon yow mi nga xam ne boo sëyee benn yoon daanu, Dangaa war a jóg ci tàng-tàng bi dawi 1 kilomètre aller retour, doo ko récupéré waat mën niw bi pertoon génnoon noonu. Kon yow mi tëdd ci guddi gi sëy fi ñetti yoon nag, noo war a def? Yow mi tëdd ci guddi gi sëy fi ñetti yoon, daanu fi ñetti yoon, xanaa kon yow sëy bu ne dangaa war a da xam nga ne kon perte nga lu bari. Loolu il faut que ñu jàngat ko, xool ko si suñu yaram, xool ko si suñu doxalin. Comportement la boo xam ne méngoowut ak am kàttan chaque jour, méngoowut ak yàgg ci sëy. Te nañ léegi si dañuy teel a takk soxna, di teel a màgg, di teel a pertal. Bu njëkk maam yi dañ daan toog ba xale bu góor bi am 35 at, jàpp 30 at, 40 at takk soxna. Ñii bu dee ko jigéen ki la, ñu yar ko ba mat jànq, 30 at yu ma sëkk, ñu maye ko mu sëy. Nga xam ne da ngay gis ne ñoom ñaar kenn ku ne kumpa ngay doon ak mat gi ngay mat pour nga ak sa dundin, sa lekkin, sa naani, dafay tax dafay provoqué maanaam yow dootoo mën a maanaam fi nga xasee bay sëy rek sëy mi day neex. Bu njëkk si maam yi, góor ñi dañ daan am kumpa ci jigéen ñi, dañ la daan tere ngay toog ci biir jigéen ñi, dañ la daan tere jotaayu jigéen ñi carrément, di la ci yar, di la ci tàggat, teel laa wutal am néeg dugal la ca. Sa yaay sax du dugg ci néeg baa bu ci duggee yow da ngay génn. Ah, say mag sax da ngay am ak ñoom espace bu yaa, doo tëdd ak ñoom, doo nekk ak ñoom. Li nga def jàng ak liggéey, ñu yar la ci bay ak jàng ak xam ak xamle, ba nga doon magam jëmm mat li nga doon, ñu écarté la jigéen ñi en 100%. Nga xam ne yow pour buñ la mayee jabar sax, boo nekkul nant dëgg pour nga sëy moom problème lay doon. Mais léegi suñu jamono ji ñu toll tey, téléphone yi yàq na lépp. Nga da nga daan gis ci maam ñi, doonte fekku moo fi, mais daana damay déglu ñuy waxtaan ci, damay wax ak ay mag ñu ne da ngay gis ku ñu may jabar du xam sax fan la ko war a def pour sëy ak moom. Mais léegi 9 ans, 9 at jàpp 10 at, doo fa sax egg. 7 ans rek laa la may, jàpp 8 ans, xale bu am 7 ans rek woo ko na ko dañuy sëy jigéen, comme leetar ci moom dala koy taree benn par benn ba gis. Kon kumpa gi am na ci solo. Ñaareel ba mooy sëy mu bari mi wàññi ko. Ñetteel ba mooy feebar, fekkee feebar mi ngi si yow, teel koo faji. Am na ñoo xam ne ba ala ba fii ba néeg ba fii may wax ak yéen nii, ñi ngi am problème mu daanu ba gaaw a daanu ba léegi te du wéragul si ñoom. Moo xam feebar moo leen ko teg, moo xam ni seen ñàkk xam ni ñuy utiliser jigéen moo leen ko teg. Te man niw boobuy dañ bu demee ba Yàlla da ko sax yi tàmbali di dee rek, moo waral na sa am doom day am espace, maanaam da nga am doom tey toog 3 at door a amaat doom, wala 2 at yu teg door a am doog a am doom. Bu dul loolu sax mën nga ci sax bañ a jaar, sam njur du bari. Ñenn ñi seen problème dëgg mooy tey bu nekkee ci tataay ña ngay riisu jigéen ña, ngeen baal ma, wa ilaa bu leen jigéen rombee seen bët tege ca rek te tekki topp ko ba seen awra jóg, ñuy boo xamu di boo xamu ba Yàlla dogal ñu daanu ca loola. Loola bu yàggee di am te amugoo soxna rek, boo amee soxna da nga am problème. Mballu lu xew ci jamono ngi noonu, nga xam ne jamono ji góor ñi en 100% da ngay gis koo xam ne fooga woo ko sax, billaahi bu wéetee boo rocc ko ndàng ba xool ko mi ngi mballu. Masturbation dafa mel ne mastur suñu loxo yi wala suñu ndigg lii dafa mel ne saytaane da cee laxas, suñu bët yi saytaane da cee laxas. Pourtant de nit ku nekk yaa ngi doxalee noo xam ne su la Yàlla dimbalee nga am moyen bi mën ngaa koo réussir, mais sa problème mooy sëy mu bari moo xam ne xam amul tàmbali amul yemukaay, kenn xamul fan la am. Terewuñu leen nga ne bul sëy, mais semaine bi ne nga sëy si ñaaroon ba ñett, guddi gi na benn bi yàgg. Ndax gis nga benn bu yàgg mën naa ne de am na ñoo xam ne naan man benn bu yàgg sax mënul nekk, mais gis nga nit ki ne Yow da nga jàpp ne benn bu yàgg bi dafa war a durer une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps. Loolu mënul nekk ci doomu aadama. Sa ndigg lii lu mu dem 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 dem, bu yàggee enseigné, bu yàggee da ngay daanu. 7 minutes gën ngaa maximum, 7 minutes, 8 minutes nga egg suuf, nga egg suuf. Kon xam ngeen ne kon gaaw a daanu fi lañ ko fekkoon. Te gëm naa ne tamit buñ ci nit ñi nii suñu organisation, suñu diggante suñu soxna, buñ ko xoolu bu baax a baax, boo xafee ci lañuy dee bàyyi ko fi. Parce que mën naa ne la attaqué nañu ak doole te du dañ. Yow yaa ngi xalaat sëy guddi, sëy bëccëg, yaa ngi boole ko sa stress liggéey, boole ko sa stress koñ bi nga nekk wala kër gi nga nekk, juróomi stress nga boole ko ci benn xol. Xel maa ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi. Kon nañ moytu ko bu baax, xool suñu organisation, suñu diggante suñu soxna. Dina gën a ñëw ci yaatal gi. Mais léegi gaaw a daanu nag am nañ ci tuufaay bu am solo. Yow mi nga xam ne da ngay yëg ne da ngay gaaw a yegg, incha Allah soo ko am na vidéo yu ñu koy boole, suñ la ko joxee ci kàttanu Yàlla suñu borom, dina yàgg lool, guddi gi dina yàgg lool. Da nga koy diw sa bopp, awra bi da nga koy diw. Loolu moom ku koy jël dinaa la ko wax ni nga koy jëlee. Vidéo yi ñu koy boole, ku koy jël ak sunguf si, daan la wax ne la butéel yi nga koy boole ak sunguf si, traitement la. Kon yow ñi nga xam ne da ngeen am problème gaaw a daan, di ko dalee 50 ans, 40, 45 ans ba 70 ans, 80, yooyu yëpp ba ci 90 at sax, boo ko amee mën nga ko utiliser sans problème, di nga mën di sëy bu baax. Bu njëkk maam yi da nga gis koo xam ne danaan toog ci këram, yor ak njabootam, njaboot ji màgg, takk soxna, di sëy, di am doom, teewul paa yi dañ ne dañuy ci kër gi di sëy, ñoom it di am doom, duñu am benn jafe-jafe. Loolu nag secret la boo xam si nii mi ngi dox ci jamono ba léegi, mais léegi fàtte nañ lépp, bàyyi nañ lépp. Li ñu lekk baaxatul, li ñu naan baaxatul, li ñu organiser suñu bopp baaxatul. Ñun daal na ma Yàlla jégal, comme ay mala, comme bëy rek yu nekk ci biir coggal bëy yu jigéen, sëy rek, sëy rek, sëy rek, boo yàggee da ngay daal di gaare. Kon yéen ñi nga xam ne ngeen am problème boobu, contact li ma ci kàttanu Yàlla suñu borom, dinaa leen ci dimbali, teg leen ci yoon. Te man li ma lay gën a conseillé mooy saa yu ma jëlee, soo jëlee sama garab, dama lay conseillé naan leen nii la, di la jubbanti nii la, di la wax secret bi, di la jubbanti, di la teg si yoon ba nga am li nga bëgg. Da ngay dund fair play. Du ma la jox garab yi rek bàyyi la nga mën ne dox la neex, déedéet. Dama lay jox garab ba noppi di déggante ak yow, di la teg si yoon, di la jubbanti. Boo amee la jaaxal nga woo ma. Yooyu noonu laay doxalee sa diggante ak man ba sama jaar wàcc, li ma war a def lépp ma def. Kon nañ suuraale loolu baax. Jërë ngeen jëf, ba noonu incha Allah.